Nabi ni ko, Xadija ni ko: "Nabi, dama lay ñaan, ndax li ma la ñaan di nga ma ko may?" Mu ni ko: "Loo ma ñaan ma may la ko." Mu ni ko: "Dama lay ñaan, man sa soxna, nga bàyyi may joxe dépense ba kara bay génn àdduna." Xadija joxeel na yonent bi dépense 25 at. Gis nga bi Xadija génnee àdduna, yonent bi toog na 3 weer ci tàkkul këram. Bi Xadija génnee àdduna, yonent bi toog na weer woo xam ni Bilal moo koy may danga ko ceeb. Lahu salaasuna yawman maa yazuuqu siwa ma kaana ibtu Bilalin dama mina taami. Gis nga bi Xadijay sukuraat, nabi daf koo tiim diraay bopp bi, fekk kër Abdou Manaaf la bàyyeekoo ca dëj ba, ñëw fekk Xadijay sukuraat, nabi tiim ko, ibi bopp bi, teg bopp bi, jël bopp Xadija teg ci poojam di ko raay, ni ko: "Àdduna ak a metti woon ci man, 2 weer rek sama biiru yaay sama baay dem, maam 6 at sama yaay dem mu metti, maam 8 at sama maam dem, aw ma kenn Màkkatal mu karama, aw ma wéttal, ma am 25 at dajeeg yow, nga mat ma soxna, mat ma yaay, musoo maa wax lu ma naqari, musoo ma koo def, musoo togg lu naqari. Léeg-léeg dinaa guddee, doo ma laaj fan nga nekkoon." Di raay bopp bi, di raay bopp bi, ni ko: "Aka doon neex tey ngay dund, gor pire mooy yow. Daan nga jël sa nafa def ci 500 000 francs bi l'islam commencé di fëgg ay buntu kër, ku ibbi di jullit nga may ko 200 000, ku ma bañ di yéefar nga may ko 300 000 francs." Xadija naan nabi naan ko: "Yaa gore, yaa gore." Di raay bopp bi, ni ko: "Xam naa ni boo génnee Màkkatal Mukarrama, waa Màkka dañu may rey mbaa ñu génne ma Màkka, ndax yow la ñu ma rusee." Di raay bopp bi ba ci yàgg, mu ne ko: "Nuyul ma sa ay wujj." Xadija sigi xool ko, ni ko: "Ndax man dama am wujj?" Mu ni ko: "Am nga ñaari wujj." Xadija ni ko: "Dama lay ñaan, jëlal ay libidoor ak teraanga nga yóbbul leen, wax leen ni cofeel gi ñu am ci yow ak bëgg gi ñu la bëgg, dinaa leen ci jàppale, am jox leen." Nabi ni ko: "Déedéet, ñaar ñooñu ñi ngi aljana di la xaar. Bi may gane àdduna, ñoom ñaar la Yàlla yabaloon, ñoo ma jëloon bi ma génne, bi ma ganee àdduna, yóbbu ma asamaan, yóbbu ma aljana, jaarale ma safara. Wa xadra ak niswatun xat xul na asiyatun wa bintu Imrana tiikil xuuru laa takimi." Mun ko kenn ki Mariama yaayu Jésus la, ki ci des Asiyatu jabaru Firawna, ña nga aljana di la xaar. Ndax laay wàcc.
Ahmada Sayyidul Wara.
Xadija nee na bi ma wàccee, ma xool kër gi fees dell góor.
Njool Madina yooy Sayyidul Wara.
Te Xadija nee na benn góor laa soxla, marketing bu rafet pour mu mën a jaayal.
Jigéen tantale mooy Sayyidul Wara.
Xadija nee na ma leen di xool benn par benn, di leen xool benn par benn, di leen xool benn par benn.
Njool Madina yaay Sayyidul Wara.
Malick, Xadija nee na ma leen di xool ba sama bët dajeeg Muhammad. Nee na ma gis ko mu rafet lool, nekk xale bu góor, ma magee ko 15 at. Nee na ma koy xool ak rafetaay bi, xool ko ak taar bi. Xadija nee na ma avancé sànq ndànk, ni ko: "Yow noo tudd?" Mu ni: "Man Muhammad laa tudd." Xadija ni ko: "Yow foo dëkk? Xanaa dëkkoo ci dëkk bi?" Mu ni ko: "Ah kay, ci dëkk bii laa dëkk. Lu tax duma la gis?" Mu ni ko: "Parce que damay def commerce, di ànd ak sama baay di dem di ñëw." Xadija nee na fi ma taxaw rek, sama xel ni ma waxoon nañu ma ni sa jëkkër dina wut si liggéey ci sa kër, mooy doon 40e personne bi.
Ahmada Sayyidul Wara.
Xadija nee na ma arrière, nee na ma arrière ba ci première bi. Nee na may jàmm sant ak ñoom di jëlale naan: "Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?" Un ci xelam, tabaarakallahu, mbaa tàngul. Deux, trois. Xadija nee na ma romb 15, 20, inna kayda kunna azim, ji pexe jigéen a màgg, 20, 25, 27. Xadija nee na may compter, mbaa fi ngeen taxaw tàngul. 30. Xool, léeg-léeg ma gis ku gàtt, léeg-léeg ma gis ku jëxam, ma xam ni du ñoom. Xadija nee na may dox ba romb 34, 36, 37, 38, 39. Xadija nee na njool màkk nekk net 40e personne, sama xel mi commencé ñaaw.
Ahmada Sayyidul Wara Muhammadul Amin.
Xadija nee na waxoon nañ ñi ma ni bu ngeen dajee yéen ñaar, takkandeeram du feeñ ndax amul takkandeer.
Ahmada Sayyidul Wara.
Xadija nee na ma naan: "Avancé leen, avancé leen."
Ahmada Sayyidul Wara.
Malick. Xadija nee na bu ñuy avancé, may gis takkandeeru gaa yu njool yi, ma xam ni du moom.
Ahmada Sayyidul Wara.
Léeg-léeg ma gis takkandeeru ku gàtt, ma xam ni du moom.
Ahmada Sayyidul Wara.
Xadija ne bi may dox ba tolloog njool Màkka, ma ne ko: "Avancé." Nee na nabi avancé, amul takkandeer. Ma ne ko: "Moustapha, arrièreal." Nee na nabi arrière, gisuma takkandeeram. Ma ne: "Eh, sama xel ngi bëgg a ñaaw ci booy bi de."
Ahmada Sayyidul Wara.
Xadija nee na wax nañu ma buy dox tànkam du marqué.
Ana ñu ko bëgg def leen ne do màggal Sayyidul Wara.
Xadija nee na ma naan: "Avancé leen." Ñuy avancé, seen tànk yi feeñ ci suuf si.
Yaa Madina yaay Sayyidul Wara.
Xadija nee na ñuy avancé, seen tànk yi feeñ, ñuy avancé ba ma tolloog Rasulullahi.
Yool Madina yaay Sayyidul Wara.
Xadija nee na ma ni ko: "Avancé." Rasulullahi avancé, teg tànkam, teggi, marqué wul.
Ma turandoo yaay Sayyidul Wara.
Malick, xam nga bon moo gën a neex. Xadija ni ma waxoon nañ ñi ma loxoom nduroowul ak loxo gaañi.
Yool Madina yaay Sayyidul Wara.
Xadija nee na, Xadija nee na, Xadija nee na ma commencé nuyu góor ñi.
Ahmada Sayyidul wara.
Mais Malick, Khadija day nuyu góor ñi parce que waxoon nañ ni ko ca seet ga ni ko loxoom nduroowul ak loxo xale yu góor yi. Booba nag l'islam wàccagul. Khadija commencé nuyu góor ñi. Khadija nuyu kenn.
Ahmada Sayyidul wara.
Mu yor loxo maçon, mu xam ni du rasool.
Ahmada Sayyidul wara.
Khadija nuyu beneen xale bu góor.
Ahmada Sayyidul wara.
Baal ma de. Mu yor loxo couleur, mu xam ni du moom.
Ahmada Sayyidul wara.
Khadija nuyu beneen xale bu góor.
Ahmada Sayyidul wara.
Muy tôlier, mu xam ni du rasool.
Def li nii na màggale Sayyidul wara.
Khadija di nuyu, di nuyu ba tolloog Seyduna Muhammad.
Ahmada Sayyidul wara.
Malik. Nabi nee na bi ma nee jàpp loxo Khadijatu, wala xariiru wala dibaaju aliyanu min kafi rasulil tawili zandi la tasimi.
La tasime yaay Sayyidul wara.
Adja Maymuna, Khadija nee na bi ma nuyoo njool Màkka, loxo bi ni mu nooyee, nee na mu ngi mel ni nga jël sunguf di ko wal, di ko wal, di ko wal, di ko wal ba mën a too koo wal wal ba boo ci tegee sa loxo mu dugg. Khadija nee na loxo njool Màkka yi moo ko gën a nooy, nee na loxo yi moo gën a nooy sooy. Li may doon doon jigéen, bi ma jëlee sama loxo dugal ci loxo njool Màkka, Khadija nee na sama loxo dafa réer ci biir. Nee na ci mbaaxam nee mu daal di arriéraat. Benn moo ko dese ci tegtal yi. Waxoon nañ ni ko njool Màkka reetaanam bokkul ak reetaanu gaañi. Malick, Yàlla ni mu teree leen njool Màkka rëy na de. Yàlla nee na damay bind waa ji, di ko bind ba ay bëñam, nanguma benn bëñu yonent bi laal beneen bëñam. Xam nga lu yàllay bañ? Nabi di lekk, yàpp di dugg ci diggante bëñam yi. Nabi bëñam bu ne laaloo sa morom, benn bu ne da nga am espace ak sa morom. Yàlla jël leer guy déparé ci buli Rasulullah, buy wax buli gi day génne leer. Iza takallama ri an nuuru yaxruju min bayni sanaya wa ma fil xawli min wazami. Xadija ci mbaaxam ci saasi mu miir ci njool Màkka ni 1, 2, 3, 20, 30, 37, 38, 39, yéen ñëpp dàq naa leen, numéro 40 bi lay jël.
Ahmada Sayyidul wara.
Même ni dàq naa 39 personnes yi, yow nabi jël naa la. Xoolal nabi ni mu baaxee. Bu fekkoon ñun da ngay wax ni sama liggéeyu ndey la, waaye ci mbaax mu génn rang bi. Xool 39 yëpp taxaw, muy dox ba egsi ci première bi, génne loxo mu taxaw. Mu ni ko Xadijatu, jëlal kii, parce que kii ku fonk liggéey la, moo njëkk ci kër gi te bokk na ci mën a liggéey, fonk heure. Xanaa xamoo ni boo dee liggéeyee fan yuy jaayee jën, ñu ni fii kat 8 heures la ñëpp di xëy, yow nga toog ba 9 heures nga xëy si, loolu ñu la jot a fay araam na la pour nga lekk ko, waroo koo lekk parce que bokkul ci paiement bi. Xadija, nabi ni ko jëlal numéro 1, ñi ci des nga bàyyi leen. Comme Xadija ñee intéressé tuñ ko, nabee ko intéressé, mu ni ko jël naa leen, jël naa 39 yi, jël naa la yow ngay 40e personne bi, mais moytul ma jigéen ju bëgg te doyalagul. Tafaa nga ni.
Ahmada Sayyidul wara.
Malick.
Ko bëgg.
Xadija ci saa si mu jënd ay gileem jox góor ñi ne leen dem leen saam gaaw.
Qad safai Khadijatun bi jalilil mawaahib.
Yonent bi ñëw ni ko ana sama gileem? Mu ni ko yow da ngay xaar gileem amu fi.
Qad safai Bi jalilil mawaahib.
Jërëjëf, Yàlla boo ko ñàkk. Wut benn baa teg ci Rasulaay ni ko toogal xaar gileem.
Qad safai Khadijatun bi jalilil mawaahib. Safai Khadijatun bi jalilil mawaahib.
Malick, Xadija teg fee yonent bi parce que bëggul mu dem Saam.
Qad safai Khadijatun bi jalilil mawaahib.
Maymuna. Ci saa si yonent bi ñàkk na, Xadija ñàkk na sago ci yonent bi ba bëggul mu voyage.
Qad safai Khadijatun bi jalilil mawaahib.
Léeg-léeg mu romb ko fi mu toog ni ko Moustapha yaa ngi toog? Nabi ni ko maa ngi toog.
Qad safai Khadijatun bi jalilil mawaahib.
Bi mu xoolee timis jot, mu ni ko demal ba suba nga xëy si waat.
Qad safai Khadijatun bi jalilil mawaahib.
3 jours muy maajloo yonent bi ci kër gi. Nabi ñëw ni ko he man comme amoo gileem, bàyyil ma dellu sama kër bàyyi.
Safai Khadijatun bi jalilil mawaahib.
Xadija xam ne yonent bi caaxaanul, mu ni ko am naa fi gileem, gileem goo xam ne dafa soxor. Gileem gi buñ koy jox lekk dañuy yëg ci kaw takkal ko buum wàcceel ko ko. Mu ni ko xoolal paanu kaw suy toj yëpp, gileem gi moo leen toj, ndax bu lekkee ba pare tànk yi mu ciy dóor, ndax soxor mooy yàq paan yi.
Qad safai Khadijatun bi jalilil mawaahib.
Malick, nit ko gis ci àdduna am na lu ñu koy bëggee. Yow da lay leer ne fi mu toll nii man ak Sadio Mané bu ñu doon jaayu, Sadio may gën a jar te pourtant maa ko gën a nice. Waaye doo xoolal xat safaay.
Khadijatun moo jàppale Sayyiduna Muhammad.
Xadija ni ko benn gileem a fi ne dafa soxor, dañu koy takk ci ginnaaw, kenn du ko laal. Nabi ni ko gileem googu laa soxla. Jël sama téléphone nga xool ñu ngi may woo.
Moo jàppale Muhammad.
Ñu ngi may woo. Nabi ni ko fu gileem gi ne? Xadija ni ko boo jàddee nee, waaye bul dem de, ndax doomu jàmbur nga.
Qad safai Khadijatun moo.
Maymuna, Nabi ni ko bàyyil ma xooli gileem gi. Xadija ni jaamam yi yéeg leen ci kaw moytu gileem gi.
Safaayi Xadijatun moo dimbale
Malik. Nabee ngay dox jëm ca gileem ga, gileem gi dóor tànki ndax soxor.
Yéen jigéen ñi bëgg Sayyiduna Muhammad, yéen a jàppale Muhammad.
Nabee ngi dox jëm ci gileem gi, gileem gi ni ñox ko jóg taxaw. Dafa soxor, dafa soxor ba buñ koy jox lekk dañ koy tiimale paan, dañ koy wàcceel paan ci ay buum. Nabi dox jëm ci gileem gi, gileem gi ni ñokkee jóg taxaw. Comme Xadija bëgg na nabi, nan ko nabi moytul, gileem gi dafa soxor. Nabi ne ko yaa Xadija, bàyyil gileem gi laay wëri. Nabi di dox jëm ci gileem gi, gileem gi di attaqué wu di dagg buum gi ngir fekk njool Màkka ndax soxor. Nabi di dox l'âge de 25 ans, di dox gileem gi ñëw, nabi dox gileem gi ñëw, nabi dox ba paa moo des benn paa ci gileem gi, benn paa ci njool Màkka. Bi gileem gi wàcce bopp bi la nabi jël loxo bi teg ci digg bopp gileem gi, gileem gi di yës, di yës, di yës ba egg teer. Nabi téye ci ndosu gileem gi, jël benn tànk bi aj dóor ci ginnaaw gi, gileem gi di ñokkit jóg taxaw. Mu sigi xool Xadija ni ko kañ laay dem. May mun a xam nga nu Xadija def? Woo benn jaamam, woo benn jaamam ni ko nag ma toppal goos bi, yow bul jaay bul jënd, mais vérifier ma àll bi buy dem nan lay def. Maysura nee na ma ànd ak njool Màkka, ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom ba ñu dem Saam. Maysara nee na bi ñuy ñibbisi, nee na bi ñu yegsee Màkkatal Mukarrama, gaa ñaa ngi wane seen njaay yi. Booba Xadija dara ñoru ko, mu ngi wër Maysura ba gis ko, ni ko kaay kaay. Maysura ñëw, ñoom ñaar ñu yéeg ba ca kaw a kaw, mu tëj bunt bi, ni ko lan nga gis ci goos bi? Ci saas si, ci saas si Maysura ni ko musumaa gis goos bu mel nii. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko bi ñu demee ba diggal dëkk bi, naaj bi tàng jër, dañ doon gis benn garab ci àll bi, ñëpp daw wuti garab gi ngir ni mu tàngee, mais moom fi mu taxaw garab gi mooy daw di ñëw, yamshi ala saqin bila xadami, garab gaa ngi dox. Nee na ma koy xool, garab gi dox ba ci kanamu njool Màkka. Nee na garab gi taxaw, bu nabi avancé ñaari pas, garab gi avancé ñaari pas. Mu ne ko ndax fa nga yam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko biñ dee ba ci àll bi gis nañu benn abbe, abbe bi li nit ñi bari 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 njool Màkka lay joxoñ. Xadisra abba ilayhi rahibun huwa nasura yaqulu nabiyun jaa bil umami, nan kii yonent lay doon, kii yonent lay doon. Mu ne ko li ma jaaxal bi ma àndee goos bi ci yoon bi, gileem yi ñu waroon yëpp dañ doon dem ginnaaw kër ba mu des gileem gi mu waroon. Mu ne ko li ma ci yëm, bi ñu demee ba Saam di jaay, bi mu lalee taabalam day jaay di jaay di jaay ba jeexal, bay jaayal gaañi. Te li ma jaaxal bi ñu paree ba inventaire gaañi bénéfice 1 million lañ am, moom mu am un bénéfice su presque 5 millions. Xadija ni ko kaay, loo xam ci goos bi? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko bu ma sañoon damay sëy ak moom de. Rek jaam bi fiir ni ko tey ci booy bi dafa sévère de, xam nga booy bi dafa sévère tey ci.
Jàppale Sayyiduna Muhammad.
Gaay. Gaay, nabi nee na addu yu su makrokat makrokat laay du xoolul janna, du dem aljana. Xadija nee na ma woo sama benn jigéen ni ko demal nga cokkaasal ma waa ji, laaj ko ndax bëgg na ma. Nee na nabi Xadija ki mu yónni ndekete intérêt la doon wax, ñëw ci nabi ni ko bi nga ñëwee ci kër gi ba léegi aw ma sago. Xadija toog premier jour gisul résultat, deuxième jour gisul résultat, troisième jour mu yónni beneen jaam bu ñuy wax Nafisatu wa bil jazuri rasulullahi aw lamaha Nafisatun fa dasisun. Nafisa la Xadija yónni, Nafisa ñëw ci njool Màkka ni ko est-ce que yaa ngi xool soo patron ni muy doxee ak yow? Mu ni ko lu xew? Mu ni ko sa patron dégg nga ni mu lay woowee Muhammad, ay baat yu neex la lay woowee, ñaareel bu foo tourné daf lay woo. Mu ni ko ndax bëgg nga ko? Nabi ni ko pour lan? Mu ni ko dama la ko bëgg a may comme nabi nit la. Nabi ni ko sama patron moom mënu ma ko wax ay waxu mbëggeel yooyu, damay bañ mu dàq ma. Mu ne ko maa ko géré, yow bu dee bëgg wax bëgg nga wax ma. Nabi ni ko ah en tout cas bañu ma ko parce que jigéen la. Ndeysaan Nafisa daw yéeg ci escalier yi ni Xadija wax naa ak moom, nee na yow boo bëggee bëgg nga. Xadija ni ko du d'accord na rek? Mun ko d'accord na. Nabi comme 5 heures lay wàcc, lii dal maçon bi wàccee war a raxas ay loxoom, war a fomp ay tànkam, njool Màkka di raxas loxo yi fomp tànk yi. Xadija dem ba ci buntu kër ga toog fa ànd ak ay quelques jaamam ni leen bu goos bi di génn bay tëloo buntu kër gi rek def leen ma signe, day mel ni damay dugg ci kër gi, bu ko defee ma daal di daje ak moom pour xool ba xam dinaa ko wax soxla bi. Bi nabi génn buntu kër gi bay waaj a génn rek, Xadija génn yam ci moom. Comme nabi daawul siggi, est ce que xam nga yonent Yàlla Muhammad li mu xool asamaan matul juróom yoon ndax kerse bi mu am digganteem ak boromam. Xadija nabi di dox di xool ci suuf, nee na mu teg ñaari paa nii, Xadija topp ko, xam na ni kii patronam la parce que xamee na ko, mu puusaat ñaari paa, Xadija topp ko. Nabi sigi xool ko nu ko lu xew? Mu ne ko man maa yónnee Nafisa, dama lay laaj ndax sama diggante ak yow neex na la. Nabi ni ko bañu ma la de. Mu ne ko loo yor premier cadeau? Nabi freiné, loo may jox? Man may sa patron, pare naa pour sëy ak yow, loo yor premier cadeau?
Xat safa.
Ndeysaan.
Xadijatun yaa jàppale Muhammada.
Kii nag ñoo bokk seen TV.
Xat safa.
Sama xarit la ku yaru. Bay Malick.
Yaa jàppale Muhammada.
Ku yaru. Sama xarit. Xam nga lu neex? Nabi nee na Xadija, Xadija ni ko loo yor premier cadeau? Nday nabi ni ko dangay xaar nga fay ma, ndeysaan jotaguma sama salaire, ma jotee sama salaire rek jox la premier cadeau.
Mu ne ko kuy sa baay? Mu ne ko Abdou Manaf. Mu ne ko dama nga laaj ko ndax d'accord na sama diggante ak yow. Nabi ni bërët daw ñëw Abdou Manaf bàyyi Aliin, ni ko bàyyi sama patron bi daf maa bëgg de, loo ci xalaat? Mu ne ko est-ce que bëgg nga yow? Mu ne ko bëgg naa. Mu ne ko dawal ndax góor ñaa ngi koy njëkkante. Nabi ñëw ni ko d'accord naa. Premier acte bi ñu def, Khadija dafa compter 10 millions ci ay giléem. Wa bil jazuri rasulullahi aw lama ha nafisatun. Xoolal, 20 giléem la Khadija compter, boo ko calculé ci xaalis 10 millions lay doon. Wax naa leen ngir Yàlla, ngir rasul yi, ku fi gis jigéen ju yor 10 millions premier cadeau, dimbali leen ma ci ngir Yàlla, soxla naa ko. Khadija 10 millions Maymuna la compté jox njol Màkka. Tafaa xaaral, xam nga leen moo ci gën a neex? Jouru takk bi, Khadija ni ko dafa am lu ma lay ñaan. Mu ni ko lan? Khadija ni ko dama laa bëgg a solul 10 yére ci bisu tay bi. Nabi xam nga nit ku rafet loolu Yàlla bind moo ci gën. Mu ni ko 10 yére laa la soluloo, maa ngi lay ñaan heure ndékki bi ngay sol bu mbokk ak bi ngay sol boo ndekkee ba pare, boo ndekkee ba pare bi ngay sol bu ñu demee ba yor yor bokkul ak bi ngay sol, bu yor yor passé ba midi di jot une heure, dama bëgg nga changé yére sol beneen yére. Sama xarit yi dañu may gaaruwaale ndax nee nañu xale laay séyal, war naa laa mën a dépassé. Leen rek laa lay ñaan, bàyyi ba une heure 2 heures ba sama xarit di toog sañsel ba rafet rek romb nuyoo, xam naa ni dinañ la bëgg, du ñu am sago parce que dama bëgg a defante ak ñoom. Ñoom ñaar noonu, ñoom ñaar noonu ba guddi gi xaaj bi tëdd jotee, Xadija di ko pëkk pëkk, Nabi si gi xool ko, mu ne ko ndax kontaan nga ci ciit li? Nabi di ko kontaan naa. Mu ne ko ndax may naa say jaam? Nabi di ko may nga jaam yu góor yi, may nga jaam yu jigéen yi. Xadija ni ko dafa am lu ma lay ñaan, ndax di nga ma ko may? Mu ni ko loo ma ñaan ma may la ko. Nabi ni ko, Xadija ni ko Nabi dama lay ñaan, ndax li ma la ñaan di nga ma ko may? Mu ni ko loo ma ñaan ma may la ko. Mu ni ko dama lay ñaan man sa soxna nga bàyyi may joxe dépense ba kara bay génn àdduna. Xadija joxeel na yonent bi dépense 25 at. Gis nga bi Xadija génnee àdduna, yonent bi toog na 3 weer ci tàkkul këram. Bi Xadija génnee àdduna, yonent bi toog na weer woo xam ni Bilal moo koy may danga ko ceeb. Lahu salaasuna yawman maa yazuuqu siwa ma kaana ibtu Bilalin dama mina taami. Gis nga bi Xadijay sukuraat, Nabi daf koo tiim diraay bopp bi, fekk kër Abdou Manaaf la bàyyeekoo ca dëj ba, ñëw fekk Xadijay sukuraat, Nabi tiim ko, ibi bopp bi, teg bopp bi, jël bopp Xadija teg ci poojam di ko raay, ni ko àdduna ak a metti woon ci man, 2 weer rek sama biiru yaay sama baay dem, maam juróom benn at sama yaay dem mu metti, maam juróom ñetti at sama maam dem, aw ma kenn Màkkatal mu karama, aw ma wéttal, ma am 25 at dajeeg yow nga mat ma soxna, mat ma yaay, musoo maa wax lu ma naqari, musoo ma koo def, musoo togg lu naqari, léeg-léeg dinaa guddee doo ma laaj fan nga nekkoon, di raay bopp bi, di raay bopp bi, ni ko aka doon neex tey ngay dund, gor pire mooy yow, daan nga jël sa nafa def ci 500 000 francs bi l'islam commencé di fëgg ay buntu kër, ku ibbi di jullit nga may ko 200 000, ku ma bañ di yéefar nga may ko 300 000 francs. Xadija naan, Nabi naan ko yaa gore, yaa gore, di raay bopp bi, ni ko xam naa ni boo génnee Màkkatal Mukarrama waa Màkka dañu may rey mbaa ñu génne ma Màkka ndax yow la ñu ma rusee, di raay bopp bi ba ci yàgg mu ne ko nuyul ma sa ay wujj. Xadija sigi xool ko ni ko ndax man dama am wujj? Mu ni ko am nga ñaari wujj. Xadija ni ko dama lay ñaan, jëlal ay libidoor ak teraanga nga yóbbul leen, wax leen ni cofeel gi ñu am ci yow ak bëgg gi ñu la bëgg dinaa leen ci jàppale, am jox leen. Nabi ni ko déedéet, ñaar ñooñu ñi ngi aljana di la xaar. Bi may gane àdduna ñoom ñaar la Yàlla yabaloon, ñoo ma jëloon bi ma génne, bi ma ganee àdduna, yóbbu ma asamaan, yóbbu ma aljana, jaarale ma safara. Wa xadra at niswatun xat xul na asiyatun wa bintu imrana tiikil xuuru laa takimi. Mun ko kenn ki Mariama yaayu Jésus la, ki ci des Asiyatu jabaru Firawna, ña nga aljana di la xaar. Yonent bi amoon na 11 soxna. Bi muy sëy Xadija 25 ans, Xadija wujjewul. 25 at yi Xadija wujjewul. Mais bi Xadija génnee àdduna ci la takk yeneen soxna yi bañ mat 11. Ci la Xadi Aïsa ñëw, ci la Umu Aymana ñëw, ci la Xafsa ñëw, ci la keneen, ci la keneen, ci la keneen ñëw. Mais imaam, xam nga lan moo gën a yéeme ci àdduna? Est-ce que xam nga ne Aïsa bi Xadija génnee àdduna, yonente bi Sawdatu la takk, teg ci Aïchatu. Xam nga Aïcha bi muy gane àdduna réewle gi kan moo ko fekkee? Xadijatu aawa yonente bi moo ñëw nànk fekk yaayam mënul matu. Aboubacar daw ñëw ni ko kii war a consulter soxna si, nee na soxna si faw mu dee wala xale bi dee, tama yaakaar la ci yow Xadijatu. Booba Xadija mooy aawa nabi. Xadija ni ko ana mu ni ko ma nga kër ga. Nee na ñoom ñaar ñu dem. Bi ñu yegsee ñoom ñaar, mu raay biir bi nànk, raay biir bi nànk, jékki ba caag ndaw si matu, mu génne doom ji, raxas ba mu set, laxas ko naka te xale boobu mu téye bu génnee àdduna day nekk soxna ci njool Màkka te wu jëm la. Yàlla na nu Yàlla dafa dégg ak topp.